Naan Modou Lo ku mun sa morom duma.
Ñuy boole drapeau de.
Sama micro moom mën nga kaa jëme, amul problème.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajiim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama papa bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaaral àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko suñu borom bàyyi ba mu gën a fekkee sama njëriñ.
Amiin amiin.
Di sant Yàlla bu baax a baax. Damaa tëgg woon di jaalee sama papa Double Less, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana.
Amiin.
Di ñaanal Père Mbaye Gueye, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana.
Amiin.
Di ñaanal kenn koo xam ne Pikine la nekkoon, muy monument Pikine, Samba Sarr. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana.
Amiin amiin.
Di nuyu waa Pikine yëpp, di sant Di sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax.
Ama, jegal micro yi.
Maa ngi sant sëñ Abdou Karim Mbacke, di ko santaat bu baax a baax. Di sant njaboot sëñ Fall yëpp, di sant sëñ Ateer, sëñ Tako, sëñ Afia, maa ngi sant ñëpp. Sama premier combat moom bëri, sama premier combat laa ne waa Parcelles la ma tax a jóg. Man maa ko waxoon te dama séntu woon ma ne moom lu mu yàgg-yàgg ñu bëri. Assumé naa loolu yëpp, mais pare naa wax dëgg Yàlla, lépp lu mu laaj rek maa ngi si bu neexee Yàlla pour affronter Modou Lo, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Pour combat bu gudd bi.
Lépp pare na, xale bu ndaw laa tamit, pare naa.
Mais Ama, question boobu laajoon naa ko Modou Lo keroog bi mu fi ñëwee, ma ne ko: Modou, boo yaakaaree ni combat bi dana yomb, da ngay nax sa bopp. Waaye Ama Baldé yooyu, boo yaakaaree ni combat bi day yomb, di nga nax sa bopp. Ndax Modou Lo, ku ne gis na ni mu génnee Pikine, fa la jëlee roi des arènes bi, bëreeg sa mag di Eumeu Sène, am nu mu ko def. Yow nag nga mel na dañ la xabtal lool, mel na tamit dañ laa dee lool, mel na tamit dañ la xamal, dañ la tegal làmb ji laata làmb ji. Est-ce que xam nga Modou mi ngay fekk ak yan point nga war a mën a bëre ak moom? Bu fekkee laaj na xeex, ndax Ama day xeex ba làmb ji jeex? Bu fekkee dafa laaj jàpp bëre, ndax Ama day jàpp bëre ba mu jeex?
Non, Modou Lo xam naa ko, daan na ma mbappa jël bu rëy, jël bu gaaw, xam naa ko bu baax a baax. Maanaam moom mos nañoo laale. Xam naa Modou Lo bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Musuma tëdd ne maa mun Modou Lo, waaye am na rafet naa si njort bu baax a baax, dinaa doon roi des arènes, incha Allah.
Macha Allah, waaw.
Wala màggale fête yi nga xamante ni yëpp dañ daan gis Ama au Sénégal, ñu koy gis ci internet beeg fépp. Ama Europe la ko defee. Bëgg combat bi moo ko jar, wala da nga demoon Europe pour lan? Lan moo la yóbboon Europe? Et puis bu dee da nga fa nekkoon pour entraîner, Modou Lo lan moo koy daan? Modou Lo doole la moo koy daan, wala yàgg Europe moo koy daan, lan la?
Waaw.
Da nga demoon pour noos wala?
Waaw, sa question boobu dama si sawar a tontu bu baax a baax. Xam nga tey combat yi répété woon nañ ko, répété waat ko. Ba may dem 3 mois laa defoon pour ñëw. Xam ne ma toogaat, gisuma lu ma xam, moo dolliwaat yeneen 3 mois ñëw. Xam nga ànd fa ak samay xarit yoo xam ne ku si mel ni Babacar Babs, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Paa ji, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Ak sama mafia vingtième bi, ñoom Momo, ñoom Moro, ñoom Mamadou, ñoom ñëpp maa leen gërëm. Xam na dama fa demoon uti ji lu doyal sama xel, te yaakaar naa ne am naa ko. Lu ma uti ji woon, Yàlla suturaal na ma si bu baax a baax a baax a baax a baax. Leneen lu si des rek, Yàlla na Yàlla mottali yéene yi, Yàlla na Yàlla kàttanal ñu, muy sama grand Modou Lo. Yàlla na ko Yàlla kàttanal lu lépp lu mu bëgg si ndam bi rek, muy doole, muy kàttan, wér gi yaram. Xam na waa Parcelles ñëpp, en tout cas dama bëgg buy ñëw mu doon nit koo xam ni da ngay xam ni kii champion ñëw na, borom kàttan ñëw na, borom doole ñëw na. Xam nga ki nga xamul moo la Sëñ Tuubaa Seex Faal.
Waaye Ama waay. Mais
Mais Europe, ci yan loxo nga nekkoon? Parce que aussi gis nañu sa grand Balla mi ngi woon INSEPS benn instant, mu nekkaat ci loxoy Mohamed Ali Ndiaye. Yow bi nga demee, ci yan loxo professionnel nga yor, nga nekkoon ba ñu tàggat la ba nga mel ni nga mel, macha Allah?
Yow, mafia Aba Caan bi laa nekkoon.
Lan mooy Aba Thiam?
Waaw, noonu la fa demee. Mafia vingtième bi, maa leen nuyu bu baax a baax. Ku si mel ni sama mag Paa Idi, sama mag Paa Idi, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Xam na di gërëm Babs, ñaar ñooñu laa nekkoon seen loxo. Xam na ku si mel ni Muppool, xam na maa ngi gërëm ñooñu ñëpp. Wax dëgg Yàlla, taxawu nañ ma lu ñu ma war a taxawoo. Xam na dooleel nañ ma. Xam na tax xalaatuma dara ndax ñoom, wax dëgg Yàlla, franchement lu si war yëpp def nañ ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla kàttanal, di ñaanal Yaasin Mbay, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Mais tamit face to face yi nga xam ne la ñuy jàpp boobu ba léegi si diggante Modou Lo muy avorté, face to face bi nga xam ni jàppoon nañ ko 2STV, Sen TV mujjul am, ñu jàppaat ko Arène nationale, mujjul am. Te lu ci ëpp dañuy gis ne Ama Baldé moom lu ci nekk moom heure bu moom da koy respecté, moom dina ñëw toog. Mais Modou Lo heure buy ñëw dañuy gis benn foule bu koy dar, ñii ne ay fans Ama lañu, ñii ne ñi waa Pikine lañu, man du ma wax. Mais loolu yow loo ciy tontu ñooñu, ñan lañu ak yow lan nga ciy wax pour mën a apaiser jàmm mën a am ba yàgg Modou Lo ngeen def seen première face to face, après doogu mën a bëri le 13 mars?
C'est ça, wóor na Yàlla, bu ñu jógee signature yi, man sama supporter dañuy jooy. Barki Alxuraan, ñoo ma gën a bëgg bis bi. Bu ñu soñoon Modou Lo dara dara, boo leen communiqué woon nañu jëli ji Modou Lo, dañ koy dem jëli ji si jàmm, indi ko si jàmm. Barki Alxuraan, waaw, il faut comprendre Cheikh, wóor na Alxuraanu karim, maa ak nigu làmb yëpp xam nañ ñun suñu route lañ ñu jox. Dañu jaar leen EDK de Pikine, ñun ñu jaar EDK Pikine. Modou Lo ñu ne ko jaaral tribunal ba, mais ñun defuñu dara. Ñun tribunal fu ñu jaar ba jaar nañ feu de route bi. Xamal kuy jug bis, ñu naan bis boo xam ne sécurité wóoru wala wóor na, police da lay jox feu de route. Ñun dañoo jox feu de route yoo xam ne ñun nii la ñuy jaar, ñu respecté nañ su kii. Modou Lo nag fu ni xale yi toog mooy xale 18, xale yu ndaw a ndaw yi, 7 ans yi. Gis nga xam moom la fa demee, xale 7 ans yi, voilà. Xam nga xale yi te li nga ko laaj, lu ma koy wax nii, dama kii wu pay-per-view bi dama si sawar a tontu bu baax a baax. Ay temps xale yi 300 lañ yor, mënuñu jënd billet, mënuñu seetaan bi. Tey boo leen xañee seetaan, dañuy dem taxaw buntu stade. Li lay wax, dama la si sant bu baax a baax, di la gërëm, ne la pay-per-view nu muy yàqee làmb sax xamoo ko. Am na xale yoo xam ne mënuñoo dem, mënuñoo jënd, mënuñu seetaan télé. Leen lañ mën a am bu ñu gisul télé, bu ñu gisul dara, dañuy dem buntu stade taxaw yi.
Sa waa dëkk, waa Casamance.
Tey waa loolu noonu rek la fa demee. Tey nag Ama dafa weex dunk, xam na noonu rek la fa demee. Maa ngi dégg sama grand Modou Lo ne bis bi dafa ma dépassé, bis bi dafa rëy. Dama ne la man, dama ne la kan moo ma sarax si làmb? Man kan laa jékki-jékki ñëw ñaan ko ne ko may ma? Man làmb day jot ma def lu ma war a def, respecté làmb lu ma war a respecté, ñëw taara bis am lu ma am. Benn bis jomm ma. Modou Lo nekkul moo ma jomm. Man ba may opté làmb, dama ne woon roi des arènes laay doon, bu dul Modou Lo di keneen ak keneen. Roi moo tax a jug. Te maa ngi Yàlla ñaan Yàlla le 13 mars, bu Yàlla mayewul xañewul, moo day baax bu neexee Sëñ Tuubaa, waaw.
Waaw, mais Cheikh.
Drapeau Malaw Seras.
Comme yaa ngi wax waxu face à face, Ama Baldé yëkkati fi kàddu yu rafet a rafet yoo xamante ne Sénégal gi yëpp ngi koy rafetu. Ama, kontaan naa torop ci yow, te lii bettuma ci yow. Waaw, dama koy wax ñu bare, nee naa leen Ama ku ko jegewul mënu ko xam. Waaw, xol bu rafet bi mu yor, Yàlla mii ma tiim sedd na ne barewul mbër yu ko yor. Waaw, maa ngi koy ñaanal nag jàmm, di ko ñaanal salaam. Bés ba Yàlla yóbbu ko ci jàmm, lépp lu mu war a am ci bés bi te suñu borom Yàlla na ko ko defaral, incha Allah. Di wax ne nag face à face bi moom amatul demal maa ngi ñëw, muy Ama muy Modou Lo, amul kenn ku ci mun yàq.
Loolu kañ la ak fan?
Le 22 janvier la, incha Allah, monument de la Renaissance.
22 janvier, monument
Monument de la Renaissance à 21 heures.
Ama, lan ngay wax ñu bëgg Ama, sopp Ama te bëgg a seetaan face à face boobu, parce que nag ala kulli àll foog ngeen jàkkaarloo.
Voilà. Jeex na.
Wallaay.
Waaw, kon lu ma lay wax rek, ñun moom wax dëgg Yàlla, bu ñu soñoon laa la suba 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 ñu jàkkaarloo Modou Lo. Wax dëgg Yàlla, bu ñu soñoon suba suba ñu jàkkaarloo Modou Lo. Damay wax ñaan, du ma ne sama supporter, parce que sama supporter man dañ may yedd sax, dañ naan ma Ama nii ak nii wala naa naa. Kon ñoom ñoo ma gën a bëgg bis bi. Di leen woon ne nit moom Yàlla nii rek la ko mën a jagleel. Samay mbir xëy na Yàlla suñu borom nii la ko jagleel, Ama gauche, Ama droite, waaye Yàlla xam na, yonent bi xam na lu nekk si xol yi xam nañ. Maa ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne bëgg na Ama Baldé, képp koo xam ne yaa ngi savouré roi des arènes Ama Baldé, maa ngi ñaan Yàlla na ñëw tekk ak tey, ah, ñu dem signature ci jàmm ak salaam, ñëw préparer le 13. Yàlla bu am ndam, Yàlla bu moom ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Naan Modou Lo ku mun sa morom duma.
Déggal loolu.
Le face to face boobu, c'est ouvert au public ou pas?
Ou pas.
Voilà, parce que loolu aussi c'est important pour des raisons de sécurité.
Waaw, face to face la boo xamante ne monument de la Renaissance la, du gan ci ñun, yàgg nañ ko def face to face. Yow def nañu fu ne face to face, Malick, def nañ ko porte du Millénaire, def nañ ko même Parcelles Assainies. Yaa ngi koy fàttaliku, Zos ak Bathie Seras, première face à face ci mbedd, ñu def ko mu fees dell, mu doon face à face bu rëy rëy. Donc jaaxaluñu. Ama mi toog, maa ngi koy wax ne ko moom du yàq bés bi, man loolu wóor na ma. Modou du yàq bés bi. Le 22 fête lay doon, incha Allah. Benn coow du am, benn bruit du am. Te man Giñ naa ne bu ma neexee sax du ma indi sécurité te benn problème du am. Voilà, public bi, non, public bi dañuy ñëw. Dañuy ñëw, dañuy ñëw te benn coow du am. Man lii man maa la ko wax, Malick. Ci télé laa jàkkaarlool di ko wax, benn coow du am. Ndax xam naa bu baax Ama, xam naa supporter bi, lépp loo xamante ne jàmm lay.